Wally Seck way ko mbokkal deret gënul ci famem. Barke Seexul Xadim, lu garaaw laa lay wax. Wally Seck na bàyyee way soxnaam wala muy bàyyee way ko jege ci mu ku mbokkal meen, ku mbokkal deret nay moytu di ko way, wala ko taq ci mu na koy moytu. Te Wally Seck carrière am bii su bëggee mu gën a mu continuer, lu mu dugg génn ca région de Diourbel génn ko moytu. Booy ñaa guddi yu ñu toll may wax ak yow nii, taxaw jot na la def te ko jaxasoo ak moom bu Reug Reug jaxasoom dana ko daan. Waaye nag combat bi buñ ko toxalaatee ba delloo siwaat ko, Reug Reug da koy daan. Maa la wax lii, bu nuy janloo ñoom ñaar liis di ko daan. Guddi yu ñu toll nii liis nangu naa ko ko mag, waaye nanguma ko ko ëpp mystique, te fu leer laa ko teg.
Maanaam ci
Te Ada Fass bu dof dof loolu mu néew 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 bu ko sàgganee boppam, li wér te wër mooy liis dana ko daan. Gis naa accident yu bari ci tali bi de, rawatina autoroute APS bi. Maa la wax lii de, du dañ. Xam nga kër yu daanu yu bari, xam nga lan moo ko waral? Du problème mu maçon bi, du problème mu borom kër gi, maanaam jëmmi jinne mooy daane kër yi.
Jërë ngeen jëf ci ànd ak ñun ci chaîne bii di Actu Média SN TV, comme niñ ko daan defee Serigne Khadim Nouroullah. Serigne Khadim Nouroullah nekk Serigne boo xam ne kenn dootu leen ko présenté ci réewum Sénégal, waaye rawatina ci chaîne bii di Actu Média SN TV. Serigne Khadim, ginnaaw bi ñu la dalee, dañuy bàyyi nga nuyoo ak ñi nga xam ne ñoo ñu seetaan ci chaîne bii di Actu Média SN TV.
Waa, ñoo ngi nuyu ñëpp, kenn ku ne fa nga mën a nekk, yàlla na la fa yàlla fekk, doole la jàmm te dolli ñu koo defal ñun itam, te ñaan bépp yëngu-yëngu bu mu mën a doon yàlla na mujj ci jàmm ci kàttanu yàlla. Jërëjëf.
Serigne Khadim, ginnaaw bu ñu la nuyoo ba pare, ñu yàgg laa dalal, yàgg waxtaanee réew mi, yàgg waxtaanee lu ne, waaye nag bu ñu waxee Serigne Khadim dañuy wax li nga xam ni mën nañ wax ni mooy ndeyu ñaan, muy seet. Te seet googee nee naa la ci réew mi kenn mënu ci Serigne Khadim Loum. Serigne Khadim Loum moom mooy benn Serigne ci réew mi bi nga xam ne dalay seetal ba pare ni la bis sàngam nga juddu, bis sàngam la sa waajur juddu, wala bis sàngam la sa doom juddu. Loolu Serigne Khadim rek moo koy def ci seet. Ba tey ci seet nee naa la Serigne Khadim rek ngay ñëw ni ko damaa tollu diggante, mun la jour tel ngay wasin, doom ji góor lay doon ba jigéen, te bu bis ba ñëwee nim la ko waxee woon noonu lay demee. Serigne Khadim, mbirum seet faaw ñu waxtaanee ko. Lan moo ci sa secret ak Serigne Khadim, nan la ñuy seetee ak lan mooy seet dëgg-dëgg?
Waa, xam nga lan mooy dëgg-dëgg seet? Seet ñu baree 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 bari dañ koy def, waaye su fekkee ne ay tegtal rek nga ci am ci di ko def, maanaam mën ngaa bañ a jàpp nit ki. Man li tax maanaam seet chaque jour, ma ne li tax ma ci yéex a yem ak nit mooy à chaque fois bu ma dee seetal doomu aadama, dama naan la bis bi nga judd bis sàngam la. Bu ma ne laa bis sàngam nga juddu, bis boobee su fekkente ne doonut bis bi nga juddu, na fa lépp yam, bu ma def loowaat leneen. Man dama naan dama lay seetal ba noppi wax la bis bi nga juddu. Léeg-léeg moo wax nit ki ne ko bis sàngam nga juddu, mu ne xaw a nekk di gam-gam le ci loolu. Su ko defee dama naan ko ndax am nga doom? Mu ne ma waaw. Ma ne ko ndax xam nga bis mu juddu? Mu ne ma waaw. Ma ne ko bu ma ko wax, ne ko sa doom jooju nga wax. Mu ne ma ne ko bis sàngam. Mu ne ma moo ne wax nga dëgg de. Ëmb boo ko defee, bu dee góor la dama la ko wax, bu dee jigéen dama la koy wax. Li ngay wut ci ni toll nii, bu fekkente ne dafa am ndombal tànk loo bëgg wala dafa am looy ñoddi, dama naan la nangam ak nangam ak nangam ak nangam mooy li ko gàllankoor. Dama ne bis bi nga judd moom, bu ma la ko waxulee na fa lépp yam, bu ma def loo leneen.
Serigne Khadim, nga wax ko muy bis bi mu judd, boo ko waxulee na fa lépp yem. Waaye Serigne Khadim, bu ñu bëggoon a xam seet dëgg-dëgg mooy lan, lan mooy seet?
Waaw, lan mooy seet? Mooy consultation dafa mënta ñàkk. Te it fi mu toll nii ñaankat yu baree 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 bari, xam nga lan moo leen xañ ay résultat? Li leen xañ ay résultat mooy dëndut awale nit ki fan ko war a awale. Maanaam fi mu toll nii docteur du la jël jox la ay garab rek ne la garab yi demal, boo demee nga naan ko juróom-ñaari fan. Da lay jox heure, jox la aw naanin woo ko war a naane. Ñaankat bi tamit noonu la war a mel. Fi ne yenn saa yi da nga gis koo xam ne képp koo xam ne laax de publiquement ma wax la ko tey, bépp sëriñ buy jox nit càngaay juróom-ñaari fan ba pare tegu la ci yenn sart, boo ko sangoo tamit dara doo ko gis. Nit dañ koy teg ci aw yoon. Heure bu ñaan dafa am. Loolu mooy problème bi. Heure bu ñaan dafa am. Heure bu ñuy sangoo garab dafa am. Am na heure yoo xam ne loo ci sangoo, am na heure yoo xam ne ci gàttal boobu loo ci ñaan yàlla, yàlla def ko.
Waaye nag loolu ci seet lañ koy xamee.
Loolu ci seet lañ koy xamee. Loolu ci xel mënu jum la rek. Dafay am heure boo xam ne nii day leer. Dimanche dafa am heure boo xam ne nii mooy heure biy leer. Altine dafa am heure boo xam ne day heure mooy heure biy leer. Talaata dafa am heure boo xam ne nii mooy heure biy leer. Waxtu woowu nag ci xel mënu jum rek nga ko mën a xamee. Loolu dañ la ko, loolu du bëttindu dara, am njàngale rek moo xam ne da nga koy peeg. Soo ko peegee ba xam ko rek, lépp loo defalati nit ki loola day daal di sotti ci kàttanu yàlla.
Sëñ Xaadim, nga wax lu am solo ci wàllum seet, mu nekk mbir boo xam ni mën naa ne ci réew mi ñu nekk moom yaa fi teg tànk. Moo tax am na ay mbir yoo xam ne nag ci fin bi faaw ñu ñëw ci am yoo ma seetal ñu waxtaanee ko, ndax nag yàgg nga fay toog di ma seetal ay mbir, ma koy gis muy demee comme ni ma ko waxee. Waaye wala waaye laataa loolu, bu jógee ci seet ba pare, li nga xam ne moo jaaxal ñëpp muy wàllum nopp. Wàllum nopp nekk loo xam ne dafa yitteel askan wi. Sëñ Xaadim, wàllum nopp googu faaw ñu dugg ci, naka nga koy defee, lan mooy nopp, ndax doomu aadama yomb naa jàpp ci wàllum nopp ak yu ni mel. Maanaam faaw nga tojal ñu yax bi, yaatal ñu ko bu baax a baax.
Noob moom Képp koo xam ne da nga koy def ngir di ci wut alal, fooguma nga gaaw ci am résultat. Xam nga lan moo tax du ma échec nit? Xam nga lan moo tax du ma échec nit?
Déedéet.
Gis nga nit, dama leen a bëgg a dimbale, damaa bëgg a dimbale ñuy ñaanlu te Yàlla tax, dama leen a bëgg a dimbale ñu teel a noppalu. Gis nga nit ki soo ko talul mënoo koo mënal, te képp koo xam ne nii taloo ko ba mën a jël sa temps ci moom, mënaloo ko dara. Gis nga nit, am na ñoo xam ne dañuy jël turu Yàlla, comme waxoon naa ko, dañuy jël turu Yàlla. Léegi bu ñu jël turu Yàlla wi tëgg ko xaatim ba noppi, léegi nag duñ xool biddiwu nit ki, duñ xool ismul xarin bi. Chaque jour ma ne ismul xarin dafa bokk ci ñaan.
Lan mooy ismul xarin, sëriñ bi?
Waaw, ismul xarin maanaam da ngay jël aw turam, jël turu ndayam, boo paree nga adat tur wi, chiffre bi lim la jox moom dafa am loo ciy moye loo xam ne du ma ko leeral, waaye boo ko ci moyee la muy des foofee fa ngay génne ismul xarinam. Ismul xarin boobu nag boo ko génnee da ngay génne 52 muy ismul xaddimul xoliya bi, moom ngay génne teg ko ne. Su ko defee ismul xarin boobu noonu aw rabam da ngay daal di xam ni mu tudd. Su ko defee nag ci biir nga mën a jaar, parce que ñu bari dañuy tëgg xaatim, buñ tëggee xaatim ba noppi dañuy jël jëmmi xaatim bi, dañ koy jël def bayti xaal bi def ci turu nit ki, te loolu taxul nga jàpp nit ki. Tey jii soo jëloon allahu wahidul xaar, allahu wahidul xaar boo ko adatee mi ngi lay jox 422, 422 multiplié par 3 mi ngi lay jox 1266. Léegi 1266 yooyu noonu boo bëggee jàpp nit ki ci bis bi, li tax man dama naan la nopp, bu la sab téléphone soree jëlal sab téléphone teg mu jege la. Barke Alxuraanul karim, sama kurus buy lal suuf mu lay woo téléphone. Barke Alxuraanul karim, xam nga lu ma ko waree? Damay adat turam, adat turu ndeyam, ñaari chiffres yooyu dama koy jël boole kook tur wale. Su ma ko boolee moom laay tabal ci biir bayti xaal bi, nga xam ne léegi turu Yàlla wi maanaam allahu waahidul xaar bu nekkee 422 damay jël turam ak turu ndeyam boole ko ci lim bi, moom laay dugal ci biir bayti xaal bi su may sikkar, moom laay sikkar. Su ko defee nag ismul xoddaam bi moom laay tëgg mu wër xaatim bi, nga xam ne léegi ay rawxaanam la ko siqal, nga xam ne léegi jëmmi ñaari rawxaan yi moom ngay boole, parce que nit ki mënoo def ci moom dara lu aw rabam da caa ànd. Man nag sawar laay naxtaan ba jàpp ko, barke alxuraanu karim, saw rab laay naxtaan ba jàpp ko.
Maanaam sëñ Xaadim du jàpp nit, mais rab lay jàpp.
Dama ne la nit ki su fekkee mënoo jàpp ab xarina, mënuloo ko dara. Li tax noob am ci ay résultat jafe mooy turu nit coqet. Man Xaadim Lum laa tudd, jëlal yóbbul ba Indonésie, dërëm dun ma ko def. Barke Alxuraanul karim, am na sew-sew yu ne ci nit yoo xam ne ku ko xamul mënoo def nit dara, te man loola laa xam.
Sëñ Xaadim, nga wax lu am solo ci wàllum nopp, mu nekk mbir boo xam ni lu jafe la, mën nañ ko wax ci réewum Sénégal, te it bari ñu koy woote woo loolu. Mais sëñ Xaadim, bu ñu doon déggal, c'est-à-dire pour nga noobal nit ki da nga koy seetal ba pare, wala c'est-à-dire dafay doon loo xam ne day ñëw rek nga defal ko ko?
Nit ki su ma ko dee noobal, jëmmi ki mu ko séqal dama leen di xool ba xam ñoom ñaar seeni rawxaan noonu def. Bu fekkee dañoo xaw a safaanoo, dafa am liggéey ba ci am, parce que yenn saa ngis koo xam ne nii da ngay xool mu nekk naare yu nga bëgg koo boolee comme ndox di ko jox muy sangu, kon day tàng, waaye lépp loo xam ne nii naare yu bi tàngal na ko rek, ma yu bi day ñëw seral ko. Kon ba léegi da ngay runge rawxaan yi di runge biddiw yi, loolu bokkunu. Gis nga nit ki su fekkee da nga koo bëgg a nopp, faaw nga adat aw turam, xam chiffre bi lu mu doon, nga xam la nga cay dolli, xam la nga cay moye. Ismul xarinam nga mën koo jàpp ne tiib aw rabam xaaju guddi, nga mën a jàpp aw rabam déey ko la nga koy déey mu dem ci nit ki, gént la koy dikke. Aw rabam nga naan tiib tee wax ko la nga koy wax mu ñëw informé ko ko, te rab lu mu sant borom mu def ko. Barke Cheikh Amadou Xam, saw rab lu mu la def, bu ne la woon futtikul lee nga futtiku, bu ne la woon demal tàbba ca teen be, saw rab bu la ko waxoon léegi nga dem tàbba ca.
La ilaha illallah.
Lan moo tax nit di jékki-jékki di xabtal di kari oto, ay rab di ko jàpp, muy kar ay oto ak lu ne ba bu nekkoon dugal ci ne mu dugg, rab da lay jàpp ne la summikul, nga summiku. Léegi nag rab woowu nga xam ne moom la nit ki àndal nag, moom laay téye wax ko li ma koy wax, mu ñëw wax la ko ci biiru gént. Su ko defee boo yewoo loolu ne ci sabab bi des ci faawu fi ma la jëm loo da nga fay jëm. Dama ne la barkeb alxuraanu karim, góor guy takk geño maa la dàqa nopp.
Sëriñ bi, li nga war a garaaw de, góor gi takk geño nga ni.
Dama ne la góor guy takk geño ci réew mi, barke Cheikh Ahmadul Khadim, maa la dàqa nopp.
Sëriñ bi, li nga wax rëy na de.
Maa la wax lii, moo tax du ma ci jël lu laajal lu ma mas a wax fii laa ko waxe. Man waruma di wax ci àll bi, lu ma mas a wax ci seen kër gii laa ko waxe, lu ma mas a wax fii laa ko waxe. Toppal samay waxtaan nga xool li ma la wax baax a baax. Fukki nit buñ ma woo kenn laa ci jëflante, parce que du ma jëflante ko waaye du ma jëflante gone. Man dama naan la jàkk ne la nangam laa lay defal bi sàngam mu am nangam nga may jox, boo ko mënul nu bàyyi. Nit ñaa ngi may woo genn wàll gi buñ ma woo daanaka du ma jëflanteeg ñoom, parce que man du ma dugg ci luy du ma dugg ci luy lii. Man damay gis ku am fayda li muy def lu ñor ko, ma toog defal ko lu mel ni midi. Barkeem njool Màkka dinaa toog ñetti fan Yàlla yoo xam ne ci kenn képp laay nekk. Téléphone bi su ma paree du ma xam nu ma koy lijjantee. Samay message dama koy message ñi may woo ñi may kii du ma ko tontu, ndax mënu ma ko tontu, day bari ba du ma ko mën a tontu. Waaye képp koo xam ne am nga sens jot ma ba ma jox la ne la, ba ma jox la sama kàddu ne la waaw, booy boo nga xam ne am nga sens.
La ilaha illallah. Maanaam képp ku la jot ba nga ne ko waaw am na sens. Li nga wax sànq ci yi nga xam ne da ngay faral di toog fii di ko wax, sëriñ bi, fan yee daa am loo ma waxoon ci benn combat, mu nekkoon mbir boo xam ni Waxoon nga ma ko ci benn combat bu war a dox ci diggante Boy Niang ak Reug Reug. Sëriñ bi, loolu faaw ñu taxawaat ci, parce que fan yi nag am na mbir mu xew.
Damaa toogoon ci seen kër gii ne leen li tax waxe ci benn barab am solo mooy lu génn da ngay mën a xam fa mu jaar, te lu wax da ngay xam ne lii nga ko waxoon fii nga ko waxe woon. Damaa toogoon fii ne leen combat boobu dana yàqu, wala la koy tee yàqu ay pexe lay doon yoo xam ne nii maanaam du gën ci Reug Reug. Boy Niang guddi yu ñu toll may wax ak yow nii taxaw jot na la def te ko jaxasoog moom bu Reug Reug jaxasoom dana ko daan. Waaye nag combat bi buñ ko toxalaatee ba delloo siwaat ko, Reug Reug da koy daan, maa la wax lii.
Sëriñ bi, maanaam ay engagement nga jël.
Loola moom foofa laa ca yam, ndax maanaam comme ñaari mbër yooyu Yàlla dogal na amut kenn koo xam ne nii maa ngi ciy jëflanteeg moom, la ma ca xam rek laay wax yam ci, waaye am na yeneen sew-sew yu nekk ca biir. Waaye combat bi daal dama ne la mu yàqu moom moo gën ci Reug Reug. Waaye nag buñ ko réparé waatee waxtu wuñ ko amale waat, Reug Reug da koy daan.
Sëriñ bi, maanaam loolu moom combat bi da nga ciy jël say engagement wax ci lu leer naññ, bëriwul ay sëriñ yu koy def. Waaye nag dafa am beneen combat boo xam ne fan yi jur na coow, muy diggante Ada Fass ak Liss Ndiago, muy jàmm gën ak Fass, mu nekk combat bu mag jur coow lu rëy rëy. Sëriñ bi, combat boobu moom faaw nga may ñu ci dara rek, wax ñu combat bi lan nga ci gis.
Maanaam gis nga jëmmi combat boobu, Ada Fass am na sarax yu mu war a génne yoo xam ne nii bu ko defulee làmb ju gis bitti bu ne jàkkaarloo Liss di ko daan.
Maanaam ay sarax la am yu mu war a génne,
Am na sarax yu mu war a def yoo xam ne nii bu ko defulee bu ne janloo ñoom ñaar Liss di ko daan. Guddi ñu toll nii Liss nangu naa ko ko mag, waaye nanguma ko ko ëpp mystique, te fu leer laa ko teg.
maanaam ci mystique
Te Ada Fass bu dof dof loolu mu néew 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 bu ko sàgganee boppam, li wér te wër mooy Liss dana ko daan. Dañuy jàkkaarloo Liss daan ko, taxul ñuy wax.
maanaam ci mystique daal.
Dama ne la Ada Fass gisal naa ko sarax yoo xam ne nii bu ko defulee jàkkaarloog Liss a tee Liss daan ko.
Waaw sëriñ bi wax nga lu doy waar ci diggante Ada Fass ak Liss, muy comme ni nga jëlee say engagement ci combat Reug Reug ak Boy Niang. Nee naa la man li ngay def ci sëriñ yow rek laa gis nga koy def, toog jël say engagement ni lii mooy am, diw ak diw lii moo ci xew, diw ak diw lii moo ci xew. Maanaam sëriñ bi doo wërëroo kenn, doo laqatu, li ngay wax dafa leer. Waaye da ngaa toogoon fii aussi am loo wax ci Faramareen bi Wally Ballago Seck, bi ñu ko convoqué nga taxaw fii yëkkati ay kàddu am loo wax. Waaye laataa ñuy tàmbali aussi ñuy commencé waxtaan bi, ñuy waxtaan am loo ma xamal ci biir waxtaan. Ma ne la sëriñ bi loolu nag faaw nga xamal ko ñi ñuy seetaan, nga ni ma ne woon nga ma sax doo ko wax, waaye man maa la forcé ne la sëriñ bi nag loolu bu ñu toogee ñi ñuy seetaan faaw ñu dégg li nga xam ne sëriñ bi wax nga ko.
Damaa toogoon fii ne leen na bàyyee way ay bokkam, na bàyyee way ndeyam ak baayam, xanaa fii laa ko waxe woon. Loolu yàggul. Wally Seck way ko way ko mbokkal deret gënul ci famem. Barke Seexul Xadim lu garaaw laa lay wax. Wally Seck na bàyyee way soxnaam wala muy bàyyee way ko jege ci mu ku mbokkal meen, ku mbokkal deret nay moytu di ko way, wala ko taq ci mu na koy moytu. Te Wally Seck carrière am bii su bëggee mu gën a mu continuer, lu mu dugg génn ca région de Diourbel génn ko moytu.
La ma wax nekk
Région de Diourbel bépp artiste bu koy noorte doo màggataale pouvoir, te dégg naa dana fa ñëw, waaye bu fa ñëwee ba jàll luñ ko jéemale te ci àddina dana sotti, te ca lay doxee commencé di mi wàllam commencé jeex. Maa la wax li du dañ walaay sukkuwut.
sëriñ bi li ngay wax ne doon waa de.
Su ko mënee bàyyi de moo gën région de Diourbel, bu ko Wally Seck mënee bàyyi moo gën région de Diourbel. Artiste du ko noote. Sëñ Touba da ko fonk ma tëdd ko jariyeemu dëkk buñ fay bàyyi la mook Touba ñooyam. Ay wax nag laa ko wax, bu ma doon moom danaa moytu njëriñ de, te ginnaaw bu jógee njëriñ yéen ñëpp da ngeen teg seen bët ca lay xew.
Sëñ bi de nee naa la moom maanaam ay waxam jalu mus la, loo sulli sulli di nga gis lum la mus a wax rek ci wàllum seet wala nangam dina xew ci réew mi, boo xoolee gis nga ko. Waaye ba tey Serigne Khadim xam naa li ñu cërloon joxtu daanaka jeex na, waaye nag balaa ñu tàggatoo yaa ñu ko tàmmal, faaw nga may dara ñu ñuy seetaan loo xam ne dañ ko mën a jariñoo.
Waa képp koo xam ne ni Yàlla sunu borom dogal na nga bëgg a tàkk ba faw, dinaa fi maye xam-xamu batin boo xam ne nii moom ajawul kenn di la ko defal, yow yaa koy defal sa bopp. Da ngay def weeru wolof bu teroo, lu jafe naa lay wax nag, waaye képp ku ko def billahi lasi laa ilaha illa huwa, bala ngaa faatu da nga nekk milliardaire. Loolu moom sikki sa kuma ko. Weeru wolof bis ba ca njëkk, bis ba ca njëkk diggante takkusaan ak timis, bis bi njëkk ci weeru wolof diggante takkusaan ak timis nga jàng isaa jaa an nasrullahi wal fathu wa ra'ayta naas yadxuluuna fii diinillahi afwaajan, afwaajan ji nga baamu ko ba muy 70 yoon. Dégg nga, boo paree nga jàngaat ko ba ca afwaajan ja nga baamu ko ba muy 70 yoon, nga ñaan sa seen soxla yi. 70 yooyu noonu boo ko boolee, yaa ngi dégg, 70 yooyu boo ko boolee nga multiplier ko 70 boo ko multiplier par 7 mi ngi lay jox 644 jàpp ismullahi bi ñu naan jalal.
Wallaay bala nga ko def ñaari yoon, bala nga ko def ñaari weer yu toftaloo, wërsëg moom da nga ci yor lu la yëm. Waaw, loolu moom maa ngi koy may jaamu Yàlla. Te nag baatin la nag, lu mag ñi nëbb la, lu mag ñi nëbb la. Te it dama ne état bii di Sénégal dinaa ci waxaale, dinaa ci burxlaale waxaale ci nan sàkk ay sarax ci réew mii te dolli ay ñaan ci réew mi. Gis naa accident yu bari ci tali bi de, rawatina autoroute APS bi. Maa la wax lii de, du dañ. Mag ñi dañ daan def buñ dee sanc jumaa wala ñuy bënn teen, bu teen ba paree bala ñu koo inauguré dañ fay def ay sarax. Gone yi nag léegi dañuy tëli rek seen tëli ba mu tàll, ñu jël ay oto teg ci, te loolu du yoon. Fu oto, fu ay bakkan di aw di dem ak a dikk, mook fu am ndox bënne ñooyam, mook fu ay mbooloo di dajaloo muy mel ni jumaa mooyam. Bala nga koo inauguré da nga fay rey ay nag. Def maa ngi wax de, barke borom Tuubaa Mbàkke, soog yaa ngi nii may jàkkaarloo, barke borom Tuubaa Mbàkke, deret jaa ngi nii may jan lool. Nan def ay sarax ci réew mi te bàyyi mbambaxum politique bi ñu topp. Nan bàyyi saayir sii te topp baatin bi. Saayir moo baatin ñoo fi ànd ñëw. Bu ñu topp saayir sii ba bàyyi baatin bi. Wax naa ko, waxate naa ko nag. Booy boo ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Waaw.
Ñu gis nag ab phénomène bu bees muy fan yi ay kër yoo xam ne day daanu, moo xam kër goo xam ni defar nañ ko ba mu pare ba am sax ñu fa dëkk, waaye tam moo xam kër goo xam dafa nekk ci chantier. Serigne Khadim, loolu nag faaw ñu wax ci.
Waaw, xam nga kër yu daanu yu bari, xam nga lan moo ko waral? Du problème mu maçon bi, du problème mu borom kër gi. Maanaam jëmmi jinne mooy daane kër yi. Yu kër yu ci baree bari. Parce que da ngay fekk kërug jàmbur nga bëgg koo dëkk, te jinne ñoo ëpp doomu aadama yi foofu dañuy dëkk. Da nga gis kër goo xam ne nii dañ koo defoon ab sën, te jinne dafa bëggub sën. Foofu sën nekk day daal di ñëw dëkk fa. Léegi nag ba mu yàgg nga jël sa quatre fanaa tonni sën ba bëgg faa tabax, loo fa tabax mu yàq ko, parce que dafa am kuy jinne yoo xam ne noo saay-saay te doonoo am sañ-sañ. Yu ci baree bari bâtiment yi ñu ngi daanu. Boo xoolee jëmi bâtiment bi ci xam-xam, amul kenn ku mën a trouver li ko daane. Munta jam maçon bi, munta jam terre bi. Fin ko tabax war ko fee tabax, ki ko tabax yàgg naa tabax, waaye dañuy dem ci këru jàmbur tabax ko. Mooy ñiy tabax ci kër jinne yi dafa bari. Waaye képp koo xam ne yaa ngi tabaxati kër ci kàttanu sunu borom, insha allahu rabbi, buñ ci déggantee ci kàttanu Yàlla, waxuma la ciment de, waaye kërug sàkket sax, étage sub sàkket boo ko tabaxoon du daanu.
Serigne Khadim Loum la woon Nuurullah, moom nag nee naa la kër gi miin nañ ko lool, Sénégalais yi miin ko lool, comme ni mu ko waxee. Maanaam nekk na koo xam ni saa yuñ ko déggee muy wax rek ci kër gi la ñëw toog daal di wax li nga xam ni moo di ay waxam, te saa yu waxee daraat duñ doxal tuuti lu dul ni kon dañoo gis rek li nga xam ni sëriñ bi daan na koy wax, muy Serigne Khadim Loum. Tey jii moom la ñu àndaloon doon seq ak moom waxtaan, waxtaanee réew mi, waaye waxtaanee tamit li nga xam ne moo di wàllum ñaan ak wàllum seet. Serigne Khadim, kon dañu lay bàyyi rek nga daal di tàggatoo ak ñuy seetaan ba fan yi di ñëw incha allah.
Yàlla na nu Yàlla doolee dimbale, Yàlla na nu Yàlla doolee dimbale. Suñ mbokki diaspora bi tamit ñu ngi leen di may wenn tur woo xam ne fa bu xitala si kafara mu jàpp 1628. Képp ku nekk ci ay tubaab te bëgg Yàlla nooyalal la seen xol, ñu lay jariñ lu ne, jëlal fa bu xitala si kafara di ko sikkar 1624 bis bu set. Werd bi nag bañul wax, bañul mbedd, jërul ngay fatu, te amul benn conséquence, amul ay rawaan bu lay gàllankoor, amul dara. Fa bu xitala si kafara, fa bu xitala si kafara, fa bu xitala si kafara 1628 bis bu set. Boo ko defee ci 1628 moo jàpp fa bu xitala si kafara. Fa bu xitala si kafara day tàggat, moom dafa aay ci tàggatu tubaab. Képp ku koy di ko sikkar, tubaab yi sax mën nañ laa gis di jooy. Day nooyal xoli nasaraan yi. Loolu moom maa ngi leen koy may, ndax it ñu ci baree bari dañ may sant ay bay rek yooyu te jot gi duma ko may. Waaye loolu képp ku ko saxoo di ko def, wala boo ko mënut ngay sikkar fa bu xitala si kafara, adadu xal bi mooy 132, mooy adadu xal bi. Képp ku koy def ci kàttanu sunu borom, xal bu mooy xol, fa bu xitala si kafara dee ko sikkar rek, adadu xal bu 132 bis bu set. Nasaraan yi buñ la gisee dañ lay wër di la photo, barke Alxuraan. Ku ko saxoo da nga leen not faw. Loolu dogal bu sotti la ba noppi. Jërë ngeen jëf.
Serigne Khadim Loum Nuurullah laa la woon, comme ni ngeen ko xamee, mu nekk borom xam-xam bu mag, waaye laa biir ci xam-xamam it, parce que saa yu ñëwee toog fii ñu waxtaanee li nga xam ne moo di réew mi, waaye waxtaanee ñaan ak seet ci li nga xam ne moom lay def. Du tey it dina jël ci li ko Yàlla may mu nekk xam-xam daal di koy xamal jaam ñi, waaye sax daal ci maye li nga xam ne moo di ay secret yoo xam ni boo ko bëggoon ci keneen mën naa jafe lool pour nga am ko, waaye moom Sëñ Khadim day toog maye ko te Yàlla rek tax. Kon Sëñ Khadim, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di jox dig daje ñu ngi doon seetaan ba beneen incha allah. Jërë ngeen jëf.